Wax am na solo. Question la boo xam ne yaakaar naa ni fi mu nekk nii moom, sama gars yi moom sawaruñ si, parce que daf leen di du leen mettre à l'aise quoi. Voilà, mais xam nga problème bu homosexualité, ñu naan ko ngóor jigéen. Parce que tamit Sénégal lañ nekk, ñu wax olof mu leer. Waaw, problème mu ngóor jigéen lañ wax. Voilà, maanaam mooy góor ak góor guy sëy wala jigéen ak jigéen guy sëy. Si loolu lañ nekk. Voilà, mu amoon si benn contexte bu ñu nekkoon ak contexte bu ñu egg si tey. Ndax kenn umpalewul ni Sénégal, ku ne xam na ni dëkku diine la. Parce que croyants yi bëri nañ fi, jullit yaa ngi fi, chrétiens yaa ngi fi ak yeneen diine yi nga xam ne ñoo fi nekk. Mais diine yooyu yëpp fi nekk, amul kenn koo xam ni bëgg na si li nga xam ne moom mooy ngóor jigéen. Si loolu, ñii nga xam ne ñoo fi nekk tey, dafa am contexte bi fi nekkoon, parce que Macky Sall, yaakaar naa ni élection législative yi yële passé, bu si amee défaite bi mu si am, donte moo nekkoon majorité boo xam bu ndaw, parce que benn député la ëppale woon ak opposition bi. Dañoo campagne li nga xam ni moom mooy homosexualité bi. Boole seeg Ànd Sàmm Jikko Yi ak opposition bi nga xam ni tey ñoom ñoo nekk au pouvoir, muy Pastef. Loolu lañ campagne. Maanaam Macky Sall day dagana góor jigéen, te ñun buñ fi ñëwee, incha Allah, góor jigéen dina jeex si réew mi. Maanaam dinañ indi loi boo xam ni dañ koy criminaliser. Ñu ne leen baax na, mais Macky Sall lan la waxoon? Macky Sall dafa ni woon tànk maa ngi fi, góor jigéen duñ ko mës a daganal fii si biir réew mi. Ñu ne loolu mu wax doyul, parce que Obama moo fi ñëw. Mu wax ko, taxaw ni ko tànk maa ngi fi fii, góor jigéen kenn du ko mës a daganal fii. Mais sénégalais yu bëri dañoo jàppoon ni wax ji nekkul wax boo xam ni c'est ferme, te man jàppoon naa ni wax boobu lu mu gëm la. Mais ñi fi nekk tey, lan la ñu waxoon ak tournée yi ñu def si Serigne Seck, ñoom ñëpp ñu daganal góor jigéen? Lan lañ seetlu bi nga xamee ni dañ ñu cëpp jël nguur gi? Ñi nga xam ne ñooy défendre homosexualité ak LGBT ci àdduna bi, fii lañ def seen waxtaanukaay Sénégal. Kan moo fi njëkk a def conférence?
Ah non, lool, d'accord, moo lool nga wax LGBT defuñ fi waxtaan.
Kan moo njëkk a ñëw université? Ban personnalité française bu mag moo ñëw université Cheikh Anta Diop bi?
Jean-Luc Mélenchon.
Jean-Luc Mélenchon mi nga xam ne moom mooy défenseur bi gën a mag si ñi nga xam ne ñoom ñooy défendre cause LGBT ak góor jigéen ñi. Bi mu ñëwee wax li muy wax, lan la ko suñu premier ministre tontu? Daf ni ko góor jigéen dañ ko toléré nañ ko fii si biir Sénégal. Léegi may laaj Macky Sall mi ne woon tant que maa ngi fi, góor jigéen duñ ko mës a daganal fii si biir réew mi, ak ki ne góor jigéen toléré nañ ko fii si biir Sénégal.
Pour yow, lan mooy différence si ñaari kàddu yooyu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy, parce que il faut que mu leer mbir mi.
Oui.
Parce que mënuñu nekk tamit soo bëggee jot nguur gi nga wax lu la neex, boo ñëwee si nguur gi après nga daal di def leneen. Il faut que fi mu nekk nii Sénégal, loolu fi mu nekk Sénégalais yi dañ si war a di juger ñi nga xam ne ñoom ñooy laaj nguur. Waaw, parce que laaj nguur, ça ne veut pas dire que ni da ngay ñëw rek nga wax lu la neex, après ñu jox la. Déedéet, mais li ngay wax da nga ko war a traduire en acte une fois nga daal di jot si pouvoir bi. Mais ñun ñëpp xam nañ ni góor jigéen kenn toléré wu ko fii Sénégal. Bu fekkoon toléré nañ ko fii Sénégal, kon di nga leen gis ñuy daagu. Mais lépp lu ñuy def dañuy nëbbatu di ko def, mais du dañ koy def di ko fësal. Kon loolu mooy lay wan ni kenn toléré wu ko.
Ndax
Mais bu loolu passé, bu loolu passé, premier ministre bi nga xam ne moo fi nekk tey, Ousmane Sonko, du samay kàddu, ay kàddoom la.
Oui, allez-y. Lu mu wax?
Wax na ko ni mu waxee woon si fonds politique yi ni dafa xaram. Su ñëwee au pouvoir dina ko dindi. Noonu la waxee woon si ngóor jigéen bi, homosexualité bi. Ni su ñëwee, loi bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a voté Assemblée nationale mooy criminaliser li nga xam ne moom mooy góor jigéen. Mais boo déggee ñoom seen camp ni ñu siy waxee, da ngay xam ni naruñu ko, fas yéene wuñ ko. Ku mel ni Dame Mbodj, dégg nga ko, moom dem na ba daan ni léegi góor jigéen, koo xam ne daal yaa ngi sa biir néeg di ko def, yoon toppewu la dara, boo génnee nag yow ak askan bi la. Te li mu doon wax démb si góor jigéen, ñëpp gis nañ ko, ñëpp dégg nañ ko. Voilà, kon loolu rek day wane ni ñoom taxawuñu pour.
Pour ñu criminaliser li nga xam ni moom mooy ngóor jigéen fii si biir Sénégal.
Biir Sénégal.
Bi si li ma siy dolli rek mooy
Oui.
Marche am na fi. Muy Abdou Karim Gueye ak waa Jamra. Mais ñan nga doon gën a dégg si li nga xam ni moom mooy góor jigéen? Mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Maanaam ay ñoo xam ni dañuy ay sëriñ daara ak ay ñeneen, ab association boo xam ni dañoo jugoon porter xeex bi, porter combat bi. Ñooñu ñoo gën a basculer li nga xam ne moom mooy élection yi nga xam ne ñoo fi awoon, parce que dañoo jël opposant yëpp ni leen ñii ku voté wul liste bi nga xam ne moom mooy Pastef fa la Yewwi Askan bi, ku leen voté lul rek votel nga ñi nga xam ne ñoom ñooy daganal góor jigéen. Loolu ñoom ñoo ko waxoon. Mais est-ce que dégg nga leen tey? Ana ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb di xeex góor jigéen ak di yàq Macky Sall lu ne si góor jigéen? Ana ñu tey? Déggatoo si kenn. Mais nag ñoom ñëpp man mettiwuñ ma. Xam nga ñan moo metti?
Ñan la?
Ñi nga xam ni mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey au pouvoir. Si seen tête le premier ministre. Soo duggee si YouTube bi wala nga dugg si TikTok bi, di nga gis ay kaddu yi nga xam ne doon na ko yëkkati si li nga xam ne moom mooy criminalisation de l'homosexualité. Te loolu yëpp ba léegi amul benn taxawaay boo xam ni def na ko si. Mais il faut que ñoom ñu xam leen Sénégal ba àdduna biy tukki, du ñu nangu mës a accepter góor jigéen te du ñu mës a nangu góor jigéen. Lépp lu mu leen jaraloon ba def campagne pour wax pour si góor jigéen yi, ñun dinañu ko jaral. Kon il faut que ñoom ñu xamee ko noonu.
Très bien. Si moo toléré bu Ousmane Sonko bi si korog Temple du Savoir UCAD, ndax da nga jàpp ne loolu moom moo tax ba ki fi doxantu si woon di wone ne mu ngi Sénégal, dugg yango di wone, est-ce que da nga jàpp ne moo boobu noonu mu wax moom moo gën a yokk a tax sax mu am fitu ñëw Sénégal bay wone loolu?
Waaw, parce que loolu, mais xam nga tubaab moom toléré moo tubaab la. Comme tubaab yi moom toléré lañ dégg, nee nañ daal lii moom dañ koy jéggale, amul jafe-jafe. Peut-être looloo tax ñu jóge, parce que ki ñëw aéroport la commencé di filmer boppam. Bi mu wàccee aéroport la commencé di sinap, di wane, di weng wenglu ak di def seen affaire yooyu, ba immeuble bii nga xam ne nee nañ dafa daanu, fa la nekkoon.
Da nga gis ay vidéo aéroport mu.
Ah bien sûr, vidéo yi ñëpp gis nañ ko, yow mii gis nga ko, peut-être da ngay laaj nii rek.
Man vidéo yi feneen laay.
Donc Loolu yow mii xam nga ni musul am si biir Sénégal. Ñii góor jigéen si jamono jii, si un mois bii nii ñu génn, góor jigéen yi ni ñuy daagoo fii si biir Sénégal, am fit di def lu leen neex. Kenn xalaatu ko woon si gouvernement bi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko jiite. Rawatina ñoom. Li tax ñu gën leen, askan bi gën leen a jox bopp, gën leen a fal ba fal leen si 54 %. Mais affaire jikko lañ doon wax. Affaire système, changer jikko yi, changer jëf yi. Jikko yooyu nag, góor jigéen daf si nekk loo xam ne daf si ancré woon. Mais ñoom bi ñëwee ba léegi déggatuñ leen ñu wax si góor jigéen ñi. Lépp loo xam ne daal dafa jëm si wàllum éthique, jëm si wàllum justice, wala jëm si wàllum loo xam ne fi mu nekk dafa laal aada ak cosaan, kenn déggatu leen si, ñu ngi ni muut jàpp seen jàmm.
Très rapide, merci beaucoup Bassirou. Ñu ñëw ak yow nga tontu par rapport ak say co-débatteur, mais ñu taxaw si loi bi nga xamante ni moom moo war a criminaliser mbirum ngóor jigéen. Mu nekk loo xamante ne nii c'est vrai, waa Yewwi Askan Wi campagne nañ ko ak ñu bëri jàppoon que ne Macky Sall dafa yoroon agenda boo xam ne dafay dooleel wàllu wi ni mel, ba tax na yéen ngeen ne soo leen ñëwee ngeen criminaliser ko. Criminalisation boobu, fan ngeen si toll ak li nga xamante ne nii?